أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki réew mi, waaye mbokki groupe internet yi yépp nag, waaye mbokki doomu Tayba TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ki nga xam ne mooy xalifa général de Tidiane di Babacar Sy Al Mansour. Ñu ngi koy siyaare, di ko siyaare moom ak i rakkam yépp nag, waaye di ko wàcce wàccuwaayam, waaye di ko ñaanal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala naal bi nga xam ne naal na ko ci liggéeyal ko ki nga xam ne mooy maamam, yal na Yàlla may ko ba mu yeggale ko ci sago. Noonu la ñuy nuyu itam di siyaare alxalifatul xaam di tariqatil muridiya Seydi Muntaxa Mbakke, moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala li mu yéene ci naal ko ci liggéeyal ko maamam, yal na Yàlla may ko kattan ak sago ba mu yeggale ko. Noonu lañ koy ñaanalee mboolem xalifa général yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, di ko ñaanal ku mel ni Seydi Mahi Ibrahim Niass, moom it ñu ngi koy ñaanal liggéey bi nga xam ne yéene na ko ci kër maamam, yal na Yàlla may ko kattan ak sago ba man koy mottali. Di ko ñaanal suñ mbokki laayeen yi, mboolem xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Su ma tuddee ñett ñooñ rek mu yóbbaale ñëpp, maa ngi leen di ñaanal ñaan googu. Waaye maa ngi defal xaas ñaan ki nga xam ne mooy sunu wasila di Sëriñ Moodu Toob, doomi Ibnu Alxaaji Adama Toob, dëkk fële ca Saalum, ca sanc aada, ca wetu Koungheul. Moom it ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko ndokkel, di ko nuyu, waaye di ko wàccee wàcc waayam, di ko ñaanal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, yal na Yàlla taxawu ko ci saahir, waaye yal na Yàlla taxawu ko ci baatin, ba nga xam ne lam yéene ci liggéeyal ko ki nga xam ne mooy baayam way juram, yal na Yàlla xettili ko, yal na Yàlla kattanal ko ba loola mu man koo matal. Noonu la ñuy nuyee sunuy bokk yépp nag, di siyaar ñépp nag, mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkk ci tund Saalum bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel, di leen wàccee seen wàccuwaay. Noonu la ñuy nuyoo itam suñu sëriñ Mohamed Diop, dëkk fële sa Faas al imam, ñu ngi koy nuyu di ko wàccee wàccuwaayam. Gannaaw loolu ñu ngi ñëw ci seen xalqa arabia, te mooy seen jataayab ñeenteel ci li nga xam ne mooy seen émission biñ tuddee Safinatu Najaati ila hadrati rabbil alamin. Te seen émission boobu ki leen koy defal seen mbokk la, di seen xarit, di seen wëllëre, imam Adama Top, mu nekk fii ci Dakar, ci Géejawaay, waaye ci commune Wakhinane Nimzatt, waaye nekk itam ci dëkk bu ñu tuddee Cité Santé, nekk ci dëkk bu ñu tuddee Cité Santé. Moo leen di nuyu, fas yéene incha allahu taala ñëw ak yéen ci seen dërs bi. Mu mel ni duggoon nañu yéen ci seen xalqa bu njëkk ak bu ñaareel bu ñetteel, doon wax ak yéen ci li nga xam ne mooy tawhidul rububiyya, ci lañ doon wax ci xalqa bi passé. Tey nag incha allahu taala ñu fas yéene ñëw ak yéen ci tawhidul uluhiyya. Tawhidul uluhiyya mooy lan? Tawhidul uluhiyya buñ la ko laajoon, da ngay wax ne hiya ifradullahi bi jamii anwaahil xibaada asahirati wal batinati qawlan wa amalan. Qaala taala wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Suratu Sariyat aya 56 wala 7 boog.
Boo doon bëgg a firi tawhidul uluhiyya mooy lan, dangay wax ne li muy firi rek mooy ifraadullahi, mooy fexe ba wéetal Yàlla, nga wéetal Yàlla bi jami anwaayil xibaadaati, ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne nit ki mi ngi koy def, xeeti jaamu Yàlla yooyu yépp nga wéetal ca Yàlla, bal ca dendale lenn, bal ca dendale kenn ku dul Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Loola nag nanga ko def ci saahir, mooy loo xam ne dafa feeñ ñépp xam ko, waaye nanga ko def itam ci baatin, loo xam ne dafa nëbbu ci biit, nga kennal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Loola it nanga ko def xawlan, ci wax, na nga feeñal ci sa wax ne Yàlla rek kay kenn, Yàlla rek ngay jaamu, booy tudd Yàlla rek ngay tudd, sooy màggal Yàlla rek ngay màggal, booy siikar Yàlla borom bi subhaanahu wa taala rek moom ngay siikar. Loolu mooy wax xawlan. Waaye itam wa amalan, ak ci jëf, nga wéetal Yàlla ci jëf, xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo la ko sant, bu mu ci rek nga def ko rek te Yàlla rek tax. Damay julli, lu tax may julli? Yàllaa ma ko sant, Yàlla rek moo la sant ngay jaamu di julli, waaye julli googa nga def ko te Yàlla rek tax. Yaa ngi woor màkk, koor màkk ga nga def ko ngir Yàlla, boo génnee asaka nga def ko ngir Yàlla, sooy xaj màkk nga def ko ngir Yàlla, sooy tudd Yàlla nga def ko ngir Yàlla. Lépp looy def ci anwaawul xibaadaat yépp yépp rek nga wéetal ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo la ko sant, xam ne Yàlla it mooy ki nga xam ne mooy kexeyoo ñi jaamu ko. Moo tax sax gis nga Yàlla ca suratu Saariyaat aaya 57, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Yàlla nee na wa ma xalaqtu, binduma al jinna jinne, wal insa ak nit. Yàlla nee na binduma jinne yi waaye binduma nit ñi lu dul illaa liya'buduni, lu dul nañ ma jaamu. Kon bind gi li tax Yàlla bind leen du dara loo mooy nañ ko jaamu. Kon jaam bi war na xam ne Yàlla li tax Yàlla bind ko jaamu Yàlla rek la. Fexe ba dund ci la bokk, waaye fexe ba nekk ci àdduna nekkin bu rafet de baax na, waaye na nga yëg ne àdduna moom li la fi indi benn cause dong la. Cause bi nag mooy nga jaamu sa borom subhanahu wa taala te bu ko sàkkal ndawle. Moo tax Yàlla loolu la wax ci aaya boobu ci suratu Sariyat. Yàlla borom bi subhanahu wa taala dellu waxaat ci alquran ci suratu Nahli ci aaya 36, nee na walaqad baxasna fi kulli ummatin rasula an ihbudullaha wajtanibu taaquut. Yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na walaqad baxasna, maa yónni, fii kulli ummatin, ci bépp xeet, maa yónni ci bépp xeet rasula ndaw. Xeet wu ne Yàlla nee na yónni naa ci ndaw, waaye ndaw la la muy dox rek mooy an ihbudu, jaamu leen laax Yàlla. Ndaw lu mën a do rek la tax Yàlla yónni ko rek mooy bu demee na wax aw nitam na leen jaamu leen Yàlla. Boo dalee ca ka nga xam ne mooy yonent Yàlla Nuuhu, ba mu ñëwee lam doon wax nit ñi rek mooy jaamu leen Yàlla te bu leen ko sàkkal nawle. Ba nga xamee ne yonent Yàlla Nuuhu jàll na, yonent Yàlla Ibrahima ba mu ñëwee itam lam doon wax nit ñi mooy jaamu leen Yàlla te bu leen ko sàkkal nawle. Naka noonu it yonent Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Muusa ba mu ñëwee it lam doon wax nit ñi mooy jaamu leen Yàlla waaye nag ba leen ko sàkkal nawle. Waaye naka noonu it yonent Yàlla Huud, waaye yonent Yàlla Saalix, waaye yonent Yàlla Yuusufa, Yunus, ñoom ñëpp ba ñu ñëwee lañ doon wax nit ñi rek mooy na ngeen jaamu Yàlla te ba leen ko sàkkal nawle. Naka noonu it yonent Yàlla Isa bam ñëwee itam lam doon wax nit ñi jaamu leen Yàlla te bu leen ko sàkkal nawle. Waaye naka noonu it yonent Yàlla Muhammad bam ñëwee moom it loo rek la santaane. Kon nag moo tax Yàlla nee na wala qad baxasna fi kulli ummatin, bépp xeet rek yónni naa ci ñoom rasulan ndaw. Waaye ndaw la ba mu ñëwee rek mooy an ihbudullah, jaamu leen Yàlla, waaye nag wajtani bu na ngeen wëttu, na ngeen moytu attaaquuta xiram, waaye wajtani boo na ngeen moytu attaaquuta seytaane, waaye wajtani boo na ngeen moytu attaaquuta lépp luy jaar seen diggante ak seen boroom, loola na ngeen ko moytu. Kon nag nga xam ne kon Yàlla daal li tax mu indi ñi ci kaw suuf nañ ko jaamu la, waaye li tax mu yónni yónnent yi mooy pour yónnent yi giide ñi Teg ñi ci siraatal mustaqim, bañ man koy jàmm, waaye bañ man ko wéetal moom Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Moo tax it Yàlla borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran ne yéen ñëpp na ngeen tënku ci benn baat, te baat boobu ngeen di tënku mooy baatab laa ilaha illallah, mooy amul benn buur. Baat bi li muy firi mooy la dafa jiital lu ñuy tuddee an nafyu, mooy dàq, ñaareele li nga xam ne moom la ñuy tuddee al isbaat. Moo tax baat la boo xam ne bu diisoon ci yéeféer yi àttanuñ ko woon. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxaan laa ilaha illallah, dañ ko daan wax naan ko ajaxalal alihata ilahan wahid, ma ndax yow yonent Yàlla Muhammad dangaa bëgg Yàlla yi yépp nga def leen benn? Loolu de dëgg-dëgg dana diis ci ñun, ndax ñun de am nañ 60 Yàlla wala 300 Yàlla ak lu teg, te suñuy soxla fajuwut, xaajo yi tey la fi gën a nekk, soxla yi tey la fi gën a ne. Léegi nag soo nu bëgg a bàyyiloo Yàlla yooyu yépp, jàppaloo ñu jenn Yàlla, dëgg-dëgg loolu dana diis ci ñun. Waaye xamuñ ne bu ñu bàyyee Yàlla yooyu yépp nag jàpp ci jenn Yàlla rek, libéré nañ seen bopp. Yàlla dafa bëgg ñu libéré seen bopp, ndax ki ngay jàpp mbindeef la, mënalu la dara. Ki ngay jàpp am mbindeef la boo xam ne mënalu la dara. Koo xam ne nag mënalu la dara, mënu laa jañal lor, mënu laa ñoddil benn njëriñ, kooku soo ko toppee daf lay tardel. Yàlla bëgg ñu mucc ci tardement, mucc itam ci doyadal suñ bopp, mu ne ñu bàyyi leen lépp nag te jaamu benn buur bu nga xam ne mooy Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax da nga gis ci alquran ca suratu Muhammad aya 19, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ne faalam annahu laa ilaha illa allahu wastaghfir li sanbik. Faalam, xamal yow Muhammad, xam leen yéen jullit yi ne annahu lii mbir tëddi mbir, laa ilaha amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ga am njëriñ, ñàkkaa jaamu ga am lor, ilallaahu ku dul Yàlla. Yàlla rek mooy koo xam ne soo ko jaamoo, jaamu ga dana la jëriñ tey, dana la jëriñ ëllëg. Waaye keneen koo jaamu ku dul Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, coono rek nga ciy jëlee. Dinaa di wax ne loolu day raama raam ba ci sunu dundin bii tey. Képp koo xam ne dangaa jël sa bopp xaj ko ci ay xajawaay yu bari, yooye daf lay dem ba jural la ay coono. Coono bu ne da nga ko toggoo, coono bu ne da nga ko teg sa bopp, te coono yooyu yëpp kenn tegul la ko, yow yaa ko teg sa bopp. Waaye Yàlla borom bi subhaanahu wa taala lim la sant mooy na nga ko jaamu te sellal jaamu gi. Moo tax mu ne laa ilaha, amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ga am njëriñ, illallah ku di Yàlla. Wastaghfir, na nga jéggalu lisan bi ka ñaal say bàkkaar, lépp loo xam ne gàllankoor na la ba jaamu xoloo Yàlla, loola bu ko jéggalu kenn kurut Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax gis nga baatab laa ilaha illallah, borom xam-xam yi dañoo wax ne nafyun la wa isbaat. Baat la boo xam ne dafay dàq, waaye itam dafay saxal. Ana lan lay dàq? Borom xam-xam yi dañoo wax ne tan fii arbaxatan, dafay dàq ñeenti yëf moom baat bi. La ca jiitu mooy al ilahiyatu, lépp lu ñu tuddee Yàlla mbaa lépp loo xam ne nit ki mën na koo wooye Yàlla di ko jaamu, loola baat bi da koy dàq. Day wane ne loola nekkul Yàlla, loola kenn waru koo topp, waaye loola kenn waru koy jaamu, muy benn. Ñaareel bi li muy dàq moom baatab laa ilaha illallah mooy wat tawaaqiit. Tawaaqiit mooy xërëm. Xërëm nag mën na nekk ci ay xaaj yu bare bare bare. Mën naa nekk bant boo xam ne nit ki da koy yett di ko jaamu, loola baatab laa ilaha illallah da koy dàq. Xërëm mën naa nekk loo xam ne nit la ko nit ki samp di ko jaamu, loola baatab laa ilaha illallah da koy dàq. Mën naa nekk jinne yoo xam ne nit ki da koy jaamu, loola itam baatab laa ilaha illallah da koy dàq. Hatta malaaka sax moo xam ne nit ki da koy jàpp di ko jaamu, loola yëpp mën naa dugg ci baatu ak tawaaqit, loola yëpp baatab laa ilaha illallah da koy dàq. Ñetteel bi ci muy dàq mooy baatab laa ilaha illallah mooy wal andaada. Andaada nag mooy ndend. Da nga nangu ne Yàlla Yàlla la, waaye dangay nangul leneen nag. Bu la neexee nga jaamu Yàlla, bu la neexee nga teg ci leneen. Loola mooy al andaad, ndend. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nanguwul ndend, duñ ko dendale kenn, duñ ko tëkkaleeg lenn. Moo taxoon mu wax ci alquran ne laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir, aw wa huwa samiul basir. Yàlla de dara melu ni moom, Yàlla tolluwul dara, ndax Yàlla mooy as-samiih, mooy al-basir. As-samiih mooy ki nga xam ne déggam daa sar, lépp lay dégg, Di ko déggoondoor ak fu mën a nekk. Loola nag moo xam lu suufe la, moo xam lu kowe la, moo xam lu nëbb la, moo xam lu feeñ la, lépp Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi ngi koy dégg. Waaye nag albasir mooy ki nga xam ne moo gis lépp, moo xam lépp, mooy ki nga xam ne moo jàkkaarloo yépp fii laxsatin waahida. Loola moo xam lu tuuti la, moo xam lu sew la, moo xam li nga xam la, mooy xam li nga xamut yépp, Yàlla rek moom moo meloo noonu. Moo tax mu ne laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Moo tax Yàlla amul ndend, kenn du ko dendaleeg lenn, Yàlla duñ ko dendaleeg lenn. Moo tax wax na sax nee na bàkkaar yi yépp mën na koy jéggale bam des bokkaale. Bokkaale te bokkaale du dara, mooy wutal Yàlla ndend rek. Képp ku wutal Yàlla ndend na nga yëg ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dana la mbugal, te bu yowmal xiyaamee du la jéggal, te it bu la jéggalu nag du am kenn koo xam ne mën na laay musal ca bés booba. Ñeenteel bi ci li nga xam ne baat bi da ko wundu te mooy da koy dàq, mooy al arbaab. Al arbaab mooy lépp lu moomeel, li ñuy tuddee moomeel. Al arbaab rabb ci la bàyyee ko, mooy moomeel. Lépp luy xeetu moomeel ci kaw adduna ak lu dul adduna ak lu mu mën a doon rek, na nga yëg ne loola Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mooy boromam. Loola it Yàlla dàq na leneen lu dul moom, dàq na itam keneen ku dul moom. Ku mën a doon rek na nga yëg ne li nekk ci kaw suuf, moo xam asamaani juróom-ñaar la, Yàllaay boromam, moo xam suuf si, moo xam nit, moo xam jinne, lu mu mën a doon rek na nga yëg ne kii boromam Yàlla borom bi subhaanahu wa taala la. Moo tax Yàlla dàq na ak moomeel ci keneen ku dul moom. Kon képp ku fi nekk rek na nga yëg ne bu fekkee sax xam na luñ lay wooxee, na nga yëg ne loola ab xable rek bu la Yàlla xabal la, waaye Yàlla mooy borom loolu. Moo tax baatab laa ilaha illallah dafay dénk daa dàq ñeenti yëf yi. Tënkal naa la ko ba ci jiitu mooy al ilahiyatu, ñaareel bi mooy wat tawaaqiitu, ñetteel bi mooy wal andaadu, ñeenteel bi mooy al arbaabu. Yooyu yëpp baatab laa ilaha illallah da koy dàq. Waaye nag baatab laa ilaha illallah dafay saxal itam ñeenti yëf. Ba ca jiitu mooy alqasdu, jublu. Jaam bi bu gëmee laa ilaha illallah di ko wax, wartu jublu ci kenn ku dul Yàlla, waaye Yàlla borom bi subhaanahu wa taala rek ci la wala jublu, ndax moom rek mooy jubluwaay bi nag, ndax moom rek mooy as-samad. Moom nga gis ca aaya ca saar bële bi nga xamee ne yéeféer yi dañoo dajee ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee ko danoo bëggoon nga xamal ñu yow sa Yàlla ji mooy lan. Ñun de dëgg-dëgg am nañ ay Yàlla, ñee ñi ngay jaamu jant, ñee ñi ngay jaamu nit, ñee ñi ngay jaamu ay xiram ki bant, waaye yow nag dañoo xamul sa Yàlla ji mooy lan. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo jël kaddu ne ko bàyyil ma tontul la gaay. Ana lu Yàlla wax? Yàlla def ne yonent bi xul, waxal ne huwa, moom kooku ngeen di jaamu, kooku ngeen di laaj, kooku ngeen bëgg a xam, allahu mooy Yàlla, assamadu mooy ki ñëpp jublu, mooy assamad. Baat boobu rek moom ci hittaloon, mooy alqasdu, mooy jublu, mooy assamad. Bi mu nekkee assamad moom Yàlla, allazi mooy ki assamad, mooy boo xam allazi assamadu lam yëlit, mooy buur bi nga xam ne lam yëlit jurut, walam yuulat te kenn juru ko, waaye walam yëkkul nekkul la ñeel Yàlla moom ku fa an nawle, ku fa an morom, ku fa an soxna. Yàlla amul kenn kuñ koy dendale, waaye dendut ak kenn. Moo tax gis nga baatu alqasdu mooy premier bi, mooy Yàlla rek ci ngay jublu, loolu mooy as-samad. Xam nga Yàlla rek ci ngay jublu nag, moom su la neexee ci Yàlla ngay jublu, su la naqadee itam ci Yàlla rek ngay jublu, ndax adduna moom ak dundam ak li fi xaj yépp ci loxol kenn rek la nekk, muy Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Manoo Muusa ko waanee ba dégg nga de di leerlu ci beneen jant bu dut jantab Yàlla, manoo Muusa ko waanee di leerlu ci beneen weer wu dut weeru Yàlla, manoo Muusa ko waanee bay kerlu ci beneen mbaar bu dut mbaar mii di mbaaru Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, mooy asamaani juróom-ñaar. Manoo Muusa ko waanee bay dox ci beneen suuf bu dul suufu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Mënoo Muusa ko waane ba duut ci war sagam wi ngay lekk, ndax li muy taw gàncax gi génn ci loola rek ci ngay mën a lekk, ndax Yàlla moo wax ne maa wàccee asamaan, ba mu wàccee asamaan nag, asamaan soosa daal di tooyal suuf, suuf soosa daal di génne gàncax, gàncax googa moom rek ci ngay mën a dund. Moo tax kon Yàlla rek ci ngay mën a jublu, waaye mënoo jublu leneen ci di Yàlla. Loolu nag nga jublu ci Yàlla te yëg ne maa ngi jublu ci Yàlla dafay gën a neex.
Wala nga jublu ci Yàlla te yëgoo ne yaa ngi jublu ci Yàlla. Moo tax Yàlla, moo tax baatab laa ilaha illallah li muy saxal dajaa bokk alqasdu billahi subhanahu wa taala, ci Yàlla rek ngay jublu. Ñaareel bi muy baat bi dafay saxal itam at tahsimu wal mahabbatu, wane ni itam Yàlla borom bi subhanahu wa taala rek nga war a màggal, waaye Yàlla rek nga war a bëgg nag. Waaw, Yàlla rek nga war a bëgg, ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne lépp lu la nit defal ba tax nga di ko naw, ba tax nga di ko bëgg, ba tax nga di ko xàggal ci benn daraja bi, ba tax nga di ko yóbbu ci yenn maqaama ya, na nga yëg ne loola lu tuuti la ci li nga xam ne moom la la Yàlla borom bi subhanahu wa taala defal. Te da nga yëg ne sax kooka lam la defal ma nga jaaree ci loxol Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ren jëf jojo yëpp bi ngi bàyyee ko ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bu dee nit, na nga yëg ne nit ki ki ko bind kenn rek la, muy Yàlla. Yàlla moo ko bind jaarale ko ci ñaari waajur. Kon nag waroo bëgg nit, waroo màggal nit ba bàyyi Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Moo tax gis nga boo demee ci alquran, Yàlla day wax na wallazina amanu ashaddu hubban lillahi. Yàlla nee na ñi gëm Yàlla de ñoom Yàlla rek la ñuy bëgg, Yàlla rek la ñuy màggal, Yàlla rek la ñuy teg ca kaw. Keneen ku dul Yàlla nag, wax dëgg Yàlla dañ lay def rek nga nekk ab jaam, waaye Yàlla rek mooy borom bi subhanahu wa taala. Moo tax kon ñaareel bi mooy at-tahsimu wal mahabbatu. Waaw, ñaareel bi ak ñetteel bi ñoo ànd. Waaw, tahsimu wal mahabba mooy nga màggal Yàlla ci na nga koy jaamoo, waaye nga màggal Yàlla ci ay turam, waaye màggal Yàlla ci melokaanam, waaye màggal Yàlla ci ni nga ko yëgee, ni nga yëgee Yàlla borom bi subhanahu wa taala ci ak nekkam, waaye nga feeñal ak bëggeelam gu wér. Bokk na ci ba tey itam Yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ne allahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kaanu muminin. Yàlla nee na Yàlla ak yonentam bii dee ñoo gën a xëy ngeen sàkku ci moom ngërëm. Su ngeen bëggee ku leen gërëm, mbaa nga bëgg ku la bëgg, mbaa ku la sopp, soppal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Waaye bëggal Yàlla, waaye sàkkul ngërëmal Yàlla doy na sëkk ci sàkku ngërëmal leneen lu dul Yàlla. Ah, ñeenteel bi mooy alxawfu wa rajaa. Ñeenteel bi ci li nga xam ne nit ki da ko war a saxal mooy dangaa war a saxal alxawf, ragal. Soo ragal Yàlla rek ngay ragal, war rajaaw boo yaakaar itam Yàlla rek ngay yaakaar, ndax Yàlla moo jar ragal, moom mi nga xam ne su la nar a mbugal mbaat mu nar a teg ci yow jafe-jafe, kenn mënu koo fanq, xamul kenn ku ko mën a fanq. Waaye Yàlla rek moo jara yaakaar, ndax Yàlla mooy ki nga xam ne su la nar a may dara, mbaa mu war laa defal dara, mbaa mu war laa yëkkati, amul kenn koo xam ne mën na laa daaneel, waaye ana amul kenn koo xam ne mën naa jaar sa diggante sa borom ba lim la bëgg a jox du la ko jox. Loola nag Yàlla moo ko waxal boppam ci alquran. Yàlla def ne wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yashaau min ibadihi wa huwa algafuru rahim. Yàlla nee na wa in yamsaska, su fekkee ne laalal na la laahu Yàlla bi durrin ci lor, Yàlla su fekkee daf la indil aw lor, lor woowa këpp sa kaw, na nga yëg ne fala kaashifa, amul kenn ku mën a huññi lor wa, fala kaashifa, amul kenn koo xam ne mën naa huññi la wa ñeel ko. Lor wu Yàlla indi ci yow daal, moo xam nattu la ak lu mën a doon rek, na nga yëg ne amul kenn ku ko mën a dindi illaa woo ku dul moom. Waaye nag wa in yurid ka, su fekkee Yàlla borom bi subhanahu wa taala daf laa namal bi xëyrin ci lu baax, fala raad, amul kenn ku mën a dàq li fadli ñeel nga nilam. Yàlla su nammee nga am warsak, kenn mënu ci dara. Yàlla su nammee nga dund, kenn mënu ci dara. Yàlla su nammee nga am daraja mbaa maqaama ak bu mën a doo rek, na nga yëg ne kenn mënu ci dara. Yusibu, dana jotal bii ci ngëneelam moom Yàlla man yasaaw, ku ko neex. Yàlla moo jël ngëneelam jox ko ku ko neex min ibaadi yi, ci ay jaamam. Waxoo moom Yàlla alxafooru mooy kii jéggale bàkkaar yi, waaye arrahimu mooy ki nga xam ne mooy yërëm ay jaamam. Su ko defee nag mbokk jullit yi, ñun ñëpp ñu bokk xam ne tawhidul uluhiyya mooy wéetal Yàlla ci xeeti jaamu. Lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci xeeti jaamu Yàlla yépp, nga xemale ko ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, xam ne Yàlla rek mooy Yàlla, Yàlla rek lañ war a jaamu. Leneen lu dul Yàlla kenn waru koo jaamu, kenn waru koo topp. Yàlla rek moom rek lañ war a gëm, moom rek lañ war a topp. Boo ko toppee dina la jëriñ tey, dana la jëriñ ëllëg. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax di wax naan na ngeen góorgóorlu topp Yàlla borom bi subhanahu wa taala, topp alquran, Te xam ne adduna mi dafay jeex, te lépp luñ lay wax nga yaakaar ne loola ay caaxaan la, bés dana jot nga teg ci sa bët gis ko, te su boobaa deltu gannaaw dootu mën a nekk. Moo tax yonent bi daan wax naan annaasu niyaamun wa isaa maatu istayqasu, nit ñi ñëpp dañuy nelaw rek, nee na waaye suñu deeyee nag ci la ñuy yeew, ndax soo yeewoo nag deexee nag ñu wan la mbir yëpp, ñu wan la aljanna wan la safara, sa borom feeñu la. Kerek nag ci ngay xam ne ndeke lii alquran doon wax yëpp, waaye jullit yi liñ doon wax yëpp ndeke dëgg la. Kerek la mbir yaay doog a leer ci yow. Su ko defee xam naa incha allahu taala foofu la ñuy tënk tey suñ kàddu. Lépp lu ñu ci juum maa ngi ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ma ko, jéggal leen ko. Lépp lu ci nekk aw yiw, yal na Yàlla boole ma ko man ak yéen ak jullit yëpp nag. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.